Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alxames 16 ci weeru juin atum 2022, seen mbokk Modou Makhtar Diop ngeen àndal ci wàllu présentation bi. Noo ngi fii ci kër Sëñ Touba gi nekk Daaru Manaan Touba, ci béréb bu tedd bi nga xam ne Serigne Sidi Naar Diène moo ko doon liggéey. Waaye xam ngeen ne tey ji am kuréel bu ñuy wooyee Xidma nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, di yëngu ci daara, di taxawu daara ak jàppale daara, ci njiital Serigne Abdou Lahad Jaxate. Ñoom la ñu fas yéene àndal ak rajo Benno FM Touba ak Bayti TV. Ñoo an am mu nekk kuréel bu am solo boo xam ne ab yëngoom bépp mi ngi jëm ci daara ak taxawu daara. Xam ngeen ne ci biir corona bi taxawal doon nañu benn ndaje bu mel nii, dajale woon ci lu mat 60 bool. Ren nag ñu jënd lu toll ci 500 bool, muy 500 bool yu tegal, ngir séddale ko daara alxuraan yi jàpp leen. Kuréel bi it ni muy taxawee, gox bu nekk daara ja fa nekk, nga xaay moo nekk ndey daara ja, kooka la ñuy taxawal kuréel. Kuréel googa ñu koy taxawal nag mooy kuréel gi nga xamante ne bi mooy yëngu, mooy kuréel gi nga xaay mooy yëngu ci koñ ba ngir jàppale daara, tudde seen bopp Xidma. Bu ko defee addiya yooyu ñuy dajal nag moom la ñuy defar nii, moom la ñuy jënd boole yi jàppale ko daara yi. Loolu nag mooy taxawaayu Xidma. Seen mbokk Modou Makhtar Diop Benno ànd ak yéen en direct, ànd ko ak Bayti TV ak Xidma, ak Xidma, waaye ànd ko ak rajo Benno FM Touba 106.0. Tey jii xam naa ne incha Allah alamin 17h 18h30 man ngeen ñu am en direct ci rajo Benno FM Touba ci 106.0. Serigne Abdou Lahad Jaxate mi ngeen jàkkaarloo nag moo ko jiite, moo soxna Diop, ñoom ñi nga xamante ne bi taxawal nañu ay kuréel yoo xamante ne bi kuréel yu jëm ci taxawu daara ak doomi ak daara lañ. Serigne Abdou Lahad Jaxate mi ngeen jàkkaarloo nag mooy présidente bi. Seen mbokk Modou Makhtar Diop ci wàllu présentation bi nekkoon en direct fii ci Touba, ci kër Serigne Touba gi nekk Darou Manane Touba. Incha Allah danañ ànd ak yéen ci beneen jotaay ci kanam tuuti, incha Allah rabbul alamin.